Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Doon ci yoon wépp, waaye day jéggi yoon yi dugg ci lislaam jëpp ak liñ tuddee ak citoyenneté ma ay al muwatana niñ ci dox bañ ñi nga xam ne xamuñu sëriñ bi sax xam nan la, te bu yàggee danañ xam sëriñ bi. Loolu nag mooy insaan ijtimaai yi, nituk social. Kenn du ko bañ, dañ koy bëgg. Kenn ku ne day am lu tax nga bëgg ko. Ki la bëgg ngir réew mi dana am, ki la bëgg ngir diine ji dana am, ki la bëgg ngir sëriñ Tuubaa dana am, ki la bëgg ngir soxlas boppam it dana am. Ki la bëgg ngir soxlas boppam nag, kooku mën naa yaatu moom, ndax nit koo defal dara du xam noo tudd, du xam noo sant, waaye jëf ji lay tudd ak defin bi. Te loolu maa ngi la koy seereel, ndax man ku gudd tànk laa, ku bari ñu may jaxasool laa. Te it ñi may jaxasool duñ ay waya waya, donte man ab waya waya laa. Li ñuy wax ci yow lépp, li ma koy dégg, liñ may gis ma ànd yow, ñu ne ma kooku nga àndaloon ku mu ma leen diwa, ñu ne kooku day moom lañ cay teg ni ma koy ndamoo. Su ma ko amuloon man xawma sama dund fu mu jëm. Loolu maa ngi koy seere te Yàlla dong ak yonent bi ak Cheikhul Khadim tax ak sama bàmmeel bi ma tiim. Loola nag cant googu boole nañ ko cantu tey jii, ndax wax dëgg Yàlla lii yëgalu ma la ko woon, yëgalu nga ñëw ci. Dama la koy yëgal, yëgalu dong nga buy tàggu kilifaam nga far ma dig ñëw goo xam ne moo ma dàqal tey jii. Sama mbokk yépp waxoon daje fii fii xat sa jotaay bi moo ko gënal. Wa kafa billahi shahidan wa ma shahidna illa bi ma alimna. Kon nag sant gi ñu lay sant ak tiitaroo gi ñu lay tiitaroo ak bégee gi ñu lay bégee, bu dul woon yoon wee ngor dana ma may ma mel nii ma mel. Daana wax ne leen sëñ Saliou Mbacke li ñu koy toppee du Mbacke, donte daa sant Jeng, jikko yu mel nii ku ko fekk ci ku sant Jeng mbaa loo doon ko topp, kooku mooy jikkoy sang. Shay tabi'i lay doon, muy lu naturel la. Melokaan bi nga ko mel nag muy lu naturel, nga xam ne moom doo ko beral kii def ko kee wala nga bàyyi ko tey wala déedéet. Bi nga xasee ba jàpp da ngaa jàpp, te ki nga jàpp du kenn muy Maxtaar Kebe mu ñàkk solo moo xam ne wax dëgg Yàlla ka shay il laqaaja borom shaa'ir ba waxoon, mel ne mbir muñ wacc nga jël ko nettoyé ko ba mu set, nga teg ko ci ñëpp di ko séen. Loolee man su fekkee am naa jom, te am naa jom nag, ndax borom jom ma yar. Bu fekkee gor laa, gor laa it, ndax samay maam kenn musu cee jënd, kenn musu si leen waxaale. Mbàkke jàpp naa ko, duma la bàyyi mukk. Ñaan it nag sañ naa ko tey, dama ne maa lay ñaanal. Li tax ma lay ñaanal, yaa ma ëpp barki fuuf, waaye tey dama àgg foo xam ne yëg-yëg bi ma am su la rawee ci man yaakaar naa dootu gaaw a dellusi. Barke borom Tuubaa rek Cheikh Saliou.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barke borom Tuubaa, barke Cheikh Saliou. Barke sant nañ ko baax a baax a baax. Jërëjëf. Jërëjëf. Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Taxawaayam ci sëriñ bi.
Te ndax Yàlla.
Man naa wax ne ahlamu naas bi sëriñ.
Waaw, wallaahi.
Tey maanaam yemut ak kenn ci sëriñ bi, bëgg sëriñ bi. Ba noppi di sëriñ bi. Loolu sant naa sant Yàlla.
Waaw.
Ndax taxawaay bi moom ñëpp du yow rek la ko beral. Fépp moom fépp rek.
Yoon wépp, islam bépp, ñëpp rek. Wallaahi, wallaahi. Amiin. Amiin barke, amiin barke. Amiin, day yàgg day wér. Gis nga sëñ bi loolu ngay wax noonu.
Yéene yëpp àgg.
Day am, day yàgg day wér. Sëñ bi wallaay sëñ bi da nga yàgg day wér. Barke Cheikh Khadim da nga yàgg day wér. Maa la ko wax, da nga yàgg day wér.
Man ma laa fay, man ma laa sant. Ndax ni ma koy waxee rek. Cheikh Saleh radiyallahu taala anhu wa nafaana barakaatu. Dama gimmi ko rek xam ko.
Loolu man daal loolu dam Seex du doom sëñ Seex Jaxate.
Waaw kay.
Meen
ndeysaan.
Waaw.
Daanaka mën naa ne ci 6 at fi may tàmbali xam ne ko rek. Daanaka dama may xam ne sëñ Sohaybu rek laa ko xam. Ñuy benn. Daanaka booba it laa ko bëgg bëgg boo xam ne bu ma ci am sago. Ba bu yàggut mu di ma ko fàttali. Ne ma yow de ba nga may bëgg du tey jii. Ndax maa ngi fa daal ne ma maa ngi fàttaliku. Boo masaa ñëw ci sëñ Sohaybu, buñ toogee di waxtaan ba nga jublu, danaan sa waa jaa ngi ñëw de, mbaa moom dañu mel ci yow, mbaa yor nga loo ko jox. Bu ma yor wecc di génne ci poosam dara jox ma. Ne ma ëpp naa tas yaakaaram ndax ni mel ci yow de yow rek lay tudd ak wax. Nee na ma yor wecc sax damay jox dara ma jox la. Nga xam ne moom dama ko jógaale daal. Sëñ Saliou nag daa bindoo noo xam ne Kenn ku ne jëflante naa ak yow jëflante joo xam ne da ngay defe ne yow képp Sëñ Saliou yow la ko defal. Waaye nag man sant naa ko. Ndax xam naa ne am naa ci ab cër. Moo tax dara am tuuti ci man.
Dëgg la.
Laal ci moom rek. Njabootam. Njabootu dara tam njabootu ruuxam. Ñëpp laa jox ay cër. Ñëpp laa tàllal loxo, ñëpp laa bëgg liggéey Sëñ Saliou ci ñoom. Mu des nag ku ma ca may ma mën ko def ci yow.
Waaw waaw.
Boobaa da nga maa taw feexal. Yow nag da nga ma ko may. Sëñ daal dégg nga moom ku ma ci gisut, ma xam da ngaa ñàkk jot. Waaye xam nga ne am na cër Sëñ Saliou te ñàkkuma cee boole. Du ma la jàppal dara. Waaye ku ma ci gisee nga may ma ma mën a liggéey Sëñ Saliou yow, dama ciy sant Sëñ Saliou sant. Loolu moo jàmm. Te yow fu ma la waxee rek da nga xam ne lii may wax sama intérêt taxul. Yoon wee tax ak wane Sëñ Saliou.
Loolu la mën a waat.
Ndax sa xam-xam bii ngay génne di ko joxe, defoo ko ngir wane sa bopp. Defaloo ma ko it, waaye Sëñ Saliou ngay wane mooy kan. Ndax dafay jógee te jógewu fi. Dafay ne ba tey jii. Ndax yow foo waxee xam-xam bi génn ñoo xam ne jëfi Sëñ Saliou gi. Loolu rek laa jublu. Wane Sëñ Saliou rek laa jublu, wallaahi lancé. Waaye nag sant rek, nañ sant rek, nañ sant rek. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jaa ngeen jëf.